Salaamaaleykum mbokku Sénégal patriote. Donc maa ngi ñëw encore léegi la dama xool journal RTS, gisaat encore ministre de la culture bi fi mu nekk nii, ndekete paregul. Gis nañ ko ak Gone Ndour, muy wax SODAV, di wax Prince Art, di wax ay Sen Petit Gallé. Nee na ay centaine de millions la ñu perte, xaalis bu bëri la ñu perte. Nga dégg Omar Pène aussi, gisoon nañ ko moom it, nga xam ne kenn déggatu ko fenn concert, mu ne moom it perte na ay xaalis bu dul jeex. Baba Maal nee na perte na xaalis bu dul jeex. Xuman wane nañ ko ci studio. Donc ministre de la culture bi pareegul, mi ngi wër artistes yi. Léegi ñoom ñëpp ku ci nekk comme ay njéeréer ñiy wax dëgg Yàlla, kenn xasu leen, mais lii c'est inadmissible. Ñoom ku nekk nee nañ ñoom ñi ngi xaar affaire Covid, xaalisu Covid 19 bi. Mais Covid 19, ay Sénégal la ñoo ñëw cotiser ne dañuy xeex pour mbas bi. Xeex mbas boobu, Sénégalais yi joxe seen xaalis, c'était pour que hôpitaux yi, hôpital, ñi nga xam ne amuñu carte mutuelle, ñi nga xam ne amuñu salaire, amuñu dërëm, ñi nga xam ne dañuy jaay ci mbedd yi, ñi nga xam ne ñoom dañuy góorgóorlu di wekk seen yaakaar ci doomu aadama bu leen dimbali te Yàlla tax. Mais ñooñu moo tax nit yi doon cotiser pour que ñu gën a xeex mbas bi. Tubaab yi, dëkk yëpp fermé nañ seen frontière. Sénégal amagul yenn alal yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit yi dinañ ko cotiser. Ñoom kenn déggaloon ñu ne woon pat jàpp seen njàmbur. Léegi xaar nañ ba cotisation yi mat nag, ba ñu teg ne Covid 19, il y a tant de milliards yoo xam ne au niveau du Sénégal, 17 millions, 17 milliards et quelques je pense. Il y a 298 milliards je pense yu gars yi joxe aussi à l'étranger. Donc léegi ñoom ñu ne xaalis boobu nga xam ne dañ ko jël, léegi ñoom lañ leen ko jox parce que ñoom dañuy perte des centaines de millions. Xam nga ñii dañuy ñeme Yàlla. Du man bëgguma di tudd nit, mais je suis désolé. Yéen, Macky Sall le président mi ngi def état d'urgence bi, su ma juumul c'était le 24 mars xaw ma, mais foofu boobu ak léegi un mois pile la. Te tey jii koor gi bu jotoon doo dëgg benn musicien buy tëgg. Mais ñoom suñu bëggee wax ne ñoom en un mois perte nañ ci des centaines de millions, ministre bi wax dëgg Yàlla xam moo gën a xam ne c'est faux, dara du ci dëgg. Ñoom seen bopp loolu mënul nekk. Ñu ne ay concert la ñu annulé. Kan moo fi amoon concert au mois de mars en un mois, matul weer, weer ci weer? Kan si ñoom moo mën a perte ay centaines de millions? Na génn wa wan fan la. Mais c'est faux, kenn def woon benn concert ci weer boo xam ne am nga ay centaines de millions. Kon kay ñoom at bi comme benn un mois rek bii nga xam ne benn weer bi kese la ñuy def état d'urgence, ne concert du am, dara du am, ndegam boobu lañ ci perte des centaines de millions, cela veut dire que yeneen mois yi même chose la ñu amoon. Waaw, léegi kon ñoom loolu ñu amoon nag nañ ko doyloo. Te lii nekk as tuut, ñu xalaat nit ki nga xam ne dafay taaba taaba, da doon jóge ba Géejawaay, di jóge ba Parcelle, ki di jóge fu kenn xamul, ñëw di lang ci kaar tata yi, ay mburu lay lekk. Am na ñoo xam ne duñu sax añ, nekk di jaay ci mbedd mi, lu ne ñu di ko daj. Instant boobu ñoom ñi ngi toog di lekk seen ay ganaar, di dawal seen ay oto. Mais ñii dañu am yërmande. Suñ ko amul, peuple bi franchement am leen fulla, am fayda. Surtout opposition bi nag laay wax. Te beneen yoon dinaa wax turu opposant ñi nga xam ne am nañ ci yaakaar. Ñëpp xam nañ sénégalais ban opposant la ñu am yaakaar, si ñan lañ ko am yaakaar. Ñooñu nag fi mu nekk nii, bu ñu génnoon wax ñu ne voilà, ñoom ñu ngi nii di wax ci mbas bi, dañu war a wax, parce que bu ñu toogee noppi ñii dina fi ñuy jëmee kenn xamu ko. Hôpitaux yaa ngi fees ak ay malades, les cas mi ngi yokku partout, mi ngi yokku. Lii fi ñu jëm Yàlla rek moo xam, Yàlla nañu Yàlla musal. Il est kon ñoom ñu taxaw ne état bi na dem jëndi ay matériel, ah, ay respirateurs, ñu dugal ko ci région yi. Mais Dakar dafa mën a contenir tous les cas qui viennent des régions intérieures, mais yeneen hôpitaux yi amuñu dara. Il a fallu que le professeur Seydi wax ko rek, ñu andil ko ci histoire, ah, dem yóbbu fa deux respirateurs. Mais nañ dem jënd yeneen, commandé yeneen, jël xaalis bi pour loolu. Moo tax nit ñi joxe ko, nañ ko jël def ko ci hôpitaux yi ngir Yàlla war a sóolu yi. Bu ñu paree lii, kenn dootu fi dem di faju ay étranger. Moustapha Cissé Lo, je le remercie ci li mu wax. Il a témoigné ci émission Quartier Général, ñëpp di ko dégg. Nee na moom demoon na di faju Maroc, Marocain yi ne ko: "Yow loo fiy def? Yow mii, ñun ñi lay faj, ñi ñuy jàngal faj ak ñi nga xam ne ñoo ñu dàq faj, ñi ngi Sénégal gii nga jóge, pourquoi ngay ñëw fii?" Moustapha Cissé Lo mooy premier vice président de l'Assemblée nationale. Kooku soutien Macky la, ñëpp xam nañ ko, mais wax na digganteem ak Yàlla ne effectivement dañu war a équiper hôpitaux yi. Mais man je lui dis chapeau. Donc fi mu nekk nii, ñëpp war a jël seen responsabilité, wax lu mel noonu, nañu équiper hôpitaux yi, loolu mooy dëgg. Mais jël ay musiciens yoo xam ne ah da leen la, mais lu ñu gën a nit ñi toon di génn ay facture, fayal leen ma sama ndox, fayal leen ma sama courant. Buñ ko fayalee, yéen ñëpp na ngeen jóg yóbbu seen facture ñu fay ko. Loolu mooy dëgg. Te fi mu nekk nii, xaar leen rek, léegi promoteurs yi jóg ne ñoom aussi tëgguñu làmb, dañu perte.
Après mbër yi dinañ jóg ñoom it nuyu, gannaaw ba mu nuyee sama papa, nuyu sama yaay, su gërëm ko et cetera. Man tamit aw ma woon combat te ñu nekk ci dëgg. Mais les tailleurs yi nga xam ne amatuñu ko, gistuñu ko ñu ñawal nag. Mais ñii franchement, musiciens yi moomuñu nit ñi. Démb moo tax ma way, tey dama doon bëgg def rap sax, mais sama xol bi jeex na ba du ma ko mën. Les rappeurs là ñoo njëkk a joxe mauvais exemple des jeunes, ay culture urbaine, dem ñu jox leen un milliard et quelque. Heureusement y a des rappeurs debout comme ni ma ko waxee, yoo xam ne ñi ngi kaas loolu. Nga gis un ministre mu dem taxaw ci wetu benn mur boo xam ne ñu ne ay peintre ñoo fa def ay peinture, ne dañuy sensibiliser, def ay dessin, ay nit yu sol masque. Kooku ku mu mën sensibiliser? Ay dessin ku koy kan moo ko gis? Mais nii nañu arrêté quoi, lii dafa baaxul, lii il faut arrêter franchement, na ci ñëpp jóg wax. Fi mu nekk nii nag, boo seexee ak ay borom yi doole ak ay saay-saay, ay nit yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen yëf dafa doy waar. Li nga mën def mooy dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne rek moom moo bind ñëpp, sàkk ñëpp. Yàlla nañu aar, Yàlla nañu dégg balaa ñuy dégg, Yàlla na nasaxal pexe képp koo xam ne yaa ngi jóg di dem di saax-saaxee xaalisu Sénégal, di ko séddoo pour lor nit ñi ak di ci profito pour dem dugal sa xaalis sa poche, loo xam ne moomoo ko, ñëpp ko bokk. Xaalis alalu mbooloo, wax dëgg Yàlla, nit du ko caaxaane, nit du ko foowe, nit du ko giro. Yenn yi dafa ñaaw. Léegi nag bu kenn tàyyi di ngeen ne kii day wax après gars yi duñ ko dégg, nañu continuer audio yi, yóbbu leen ko fépp, na ñëpp wax. Les hommes politiques dignes nag génn leen ngeen wax ci lii, c'est pas normal. Lii kenn du ko noppi, ñoom dañu bëgg nit ñi noppi, ngeen tàyyi. Bu leen tàyyi, bu kenn tàyyi, ku tàyyi rek yaa ngi leen di yombalal seen caaxaan yi ñu nekke. Ngeen baal ma, yal na Yàlla aar Sénégal.